Salaam salaam guys, axlan wa saxlan, dal leen ak jaam sur la Conscience TV 45. Béggee siyaar ak màggal bu wér a wér a wér ci seen beneen épisode toj yax bi show. Ñu fas yéene toj canapé coow bi boole Karbala à Hakill et Dip Doundou Guiss. Balaa ñuy continuer nag, bu dee abonné wuloo woon ci chaîne bi, abonneel nga activer cloche bi, nga aimer, like, partager aussi s'il vous plaît. Ñu defal leen benn récapitulatif rek coow bi fan la soqee ko raa.
La benn affaire diggante son kurpeñ ak deewu kaña.
Waaw.
Diggante boobu noonu sama baat càng na fi 3 jours yoo xam ne mënu ma wax benn mot.
Deewu kaña kurpeñ.
Diggante bi. Une semaine la def.
Nga ne sa baat dee na.
7 jours la def durée bi, 7 jours la def. Cicatrice bi mu génnee ak réponse bi deewu kaña bi, 7 jours la def, 7 jours. 3 jours, 3 jours sama baat waxul.
Yéeme na.
Parce que Serigne Touba. Waxuma ko kenn. Ma bàyyi leen, ma bàyyi noonu muy daw rek.
Ba nga defee kurpañ ak deewu kaña, toog nga 3 jours sa baat bi demul.
Sama baat waxul. May ñëw studio nii, gars yi tegal ma bit bi. Xam nga man diggante bi enregistré naa si trois sons, waroon naa trois sons laa si doon enregistré pour def réponse yi, trois sons. Ndaxte yëpp dañ ko après dañ ko mujjee teg nii di def choix ne ban la ñuy choisir pour génnee ko. Mais diggante boobu noonu laa lay wax nii, man sama baat dafa bañ, waxatul.
C'est ça waaj, loolu yéeme na di.
Ñun toog nañ studio nii, toog naa studio, toog nañ studio nii, ñun waa Jamiru, ñi ma waa Jamiru yëpp ñoom comme xam nañ lu may wax, fekkee nañ ko naaj. Waa Jamiru fekkee nañ ko, ñi ngi woon foofu toog. Toog nañ studio di caan, waa famille Dip ñëw déplacé wu ñëw ba suñu studio di laajte ana Karbala.
Am ñuy laajte ana Karbala.
Ana Karbala, yaay Dip ak sëram ak benn grand frère am.
Ça va, yow li ngay wax nii yéeme na de. Lan la doon doye?
Xam nga xeex bi dafa am xeex boo xam ne moom la Sénégal yëpp gis. Ba pare am xeex boo xam ne ñun la waa moom la waa Grand Yoff dund suñu biir quoi, parce que ñoo bokk koñ. Day am affaire yu bëri yoo xam ne day daw ci biir après.
Voilà, mi ngi noonu, déglu ngeen ko. Après sortie bi nag, Dip tamit def na live Instagram ak Pape Sidi Fall, démentir accusation yi, mais dafa amaat tamit keneen koo xamante ni bi daf ci xoosaale Karbala, muy Hakill ci sonwam bi. Déglu leen.
Wait, wait, wait. Ba mënuma wet, Yàlla laa àndal, sama xarit ba abadan. Torox nga te du sama àq la dal, bu la daloon nga ñàkk bakkan. Jant bi nga bëgg a fay mel ni yaa ko taal. Carrière sponsorisée par waa Total. Football mu ma yaa waxkat bi abbo bal. Sama flow dëgërul mais daa ko dal. Abada abada yi goon ci gànna. Concours fekk góor bul kepp dokuñu frek yoon yi du benn toppuñu dee nokku ku bañ tëggal ñu fej ndax moom ay xeeñ moom la ñuy fet ñaanu ñu njekk ñëwal ñu xeex ñëwal ñu ger rabaguma dam lay wan ni seen rappeurs yi xamulee dara. Waa gétti bay ñoo may song ne leen song nañu borom daral. Ku ma samal sama alaxira samal nga ma sama alal. Kuy defaral rab bi lum la defarul rek yaa ngi samba alaar. Pour muy clair, tànku Zidane laa teg seen biir game ba ngeen di egg fekk benn ngeen def tekk teg di ren di benn benn échec day fekk xeex ba leegul fenn ay fekk lay kepp ñu ne ci fenn nen dégg ngeen may sëgal leen neex ni wen nga mbéj ñu mbéj beneen lex bi du teew yee back to back mais tii ni wekk wee. Bul jaawale boo liggéeyul ak dañ la liggéey. Kuy tëdd ak say gént yàgg yow ak compte vierge. Nel como como yi nañ pousse album bee ngi teew. Bul jaawale boo liggéeyul ak dañ la liggéey. Kuy tëdd ak say gént yàgg yow ak compte vierge. Nel como como yi nañ pousse album bee ngi teew. Bul jaawale boo liggéeyul ak dañ la liggéey. Kuy tëdd ak say gént yàgg yow ak compte vierge. Nel como como yi nañ pousse album bee ngi teew.
Voilà, historique gu canapé coow kon mi ngi noonu. Te nag dañ leen di wax leen, son wu Hakill bi moo gën a indi réaction wu wala tontu Karbala ci suñu xalaat bu gàtt. À 90% son wu Hakill bi moo tax Karbala génne wala def canapé coow. Léegi nag duñ yàggal, dañuy ñëw directement ci toj yax bi, tojal leen comme que réaction à chaud la.
Ñu jéem leen tojal vite fait quelques pics yi nga xamante ni moo ñu gën a marqué. Dañuy gis Karbala d'entrée mu naan fen rek, fen rek, toog sa canapé di fen rek, toog sa gàlle di jaay PD. Foofu direct da ngay xam ne Hakill moo ko moom. 1 minute 29 yi jiitu ci son bi yëpp, Hakill la ñuy wax, Hakill la Karbala di waxal. Bi mu jógee ci loolu, ñu gis ko ci kanam mu ne nga ne da ngay jaay fucking avocat yi, yaay plaider, sa baay sax amul fit ngay jaay traîner. Foofu mi ngi wax ak Hakill, mais da nga ciy gis ni Dip itam laal nañ ko ci tuuti, parce que su nee sa baay sax amul fit, foofu il fait allusion à Dip. Dafa bëgg wax Dip mooy baayu Hakill ci hip hop. Et puis Dip ñemewu ko sax tontu, parce que moom ak Dip amoon nañ antécédent, mais duñ ci dellu. Léegi nag nga ñu continuer déggaat ko mu ne danga bëgg génocide, jarul pic bul ndib nañu janoo fiis nga jot fese booy danga dugg ci coow bu la wóorul noo def kon nga daj ci loo soorul. Foofu ba tey mi ngi wax ak Hakill. Ñu dem ba ci kanam dégg ko mu ne boo weddee rek weddi nga sa bopp, ndax rab nga ba tudd fi xërëm man ni nga kon tijji nga sa gat taxul ba sa bidon fees. Xam nga, parce que Hakill ci Hakill Potter tuddoon na fi wàllu xërëm jëmale ko ci kii nga xamante ni mooy Dip Doundou Guiss. Kon su ñëwaatee ci canapé coow bëgg intervenir wala bëgg défendre Dip vis-à-vis de Karbala, Karbala dafa jàpp ni Hakill il se dédie lui-même. Pic yooyu bokkoon na ci pic yi nga xamante ni bii moo gën a saignant par exemple ci son wu Karbala bi. Pic yi nag yi mu jëmale Hakill bëri na, mais comme ni ma leen ko waxee, réaction à chaud la te waxul woon ak Hakill kese, parce que après lii dañuy gis ni dafa dem jubal ci Dip, indiwaat quelques éléments d'éclaircissement encore ci accusation de xërëmkat bi mu ko doon def. Ñu génnee pic yooyu tamit joxaat leen ko ngeen déglu. 1 minute 29 ci son bi ñu ngi koy dégg mu ne sama tur nga suul ci néegu mbaam di dul gawuma li waat naa ni boo koy waat di jum affaire de femme la moo tax sa mère moo agsi ma wax ci som li des ma kuul consi sincérité rek la du coup de com comme moom ku moom xar bi rek nga bàyyi sa buum. Foofu nag Dip lay wax ak, parce que Dip moo weddi woon affaire yi ak Pape Sidi Fall bi muy def live ak Pape Sidi Fall ba pare ne lii affaire de jigéen la, affaire de xërëmkat ak gars yi lu ñuy def yëpp. Mu koy wax nag exactement en quoi consiste le job. Loolu la nekk di toj fii nii exactly. Ñu continuer dégg ko mu ne xamoon nga ni mos ni coow day delsi waat sa kaw, xanaa nga daw nga samp match nul, I'm ready. Foofu nag mi ngi wax ak Dip, wax ko ni affaire bi day ñëwaat. Xam nga waxoon naa leen amoon nañ antécédent ba pare ak li muy accuser Dip nii, bu dee c'est vrai, coow bi day këpp ci yow, parce que defkatu lu bon aussi coow bi day këpp ci yow. Neewuñu nag Dip dafa def lu bon, mais Karbala moo ko accusé, point à la ligne. Yeah, mi ngi noonu, analyse vite fait bi jeex na. J'espère que au moins permettre nañ leen ngeen comprendre wala ngeen gën a saisir pic yi Karbala lancé ci sonwam bi. Mooy loolu, wax leen ñu en commentaire lan ngeen xalaatoon ci décortique gu tey bi. Karbala nag son bi vraiment dóob na, dóob na, level bi kawe na. Karbala lyriciste la, kenn dootu ko weddi. Karbala ñëw na kike nice cool, yéen a ma gën a nëw bra bang bang.